Asalaamualeykum yéen askanu Sénégal, yeewu leen ak mouvement RMP. Lépp lu dul jàmm, jàmm ko gën. Gis nañ ne fitna yeewu na, te li ko yee mooy yenn leader politique yi. Ñu déglu sunu xarit Al Amin.
Mbokk yi, ko xam-xam ni jamono ji ñu toll nii, réew mi ñëpp xam nañu dalut, nekkul ci dal ci lan, ci coow, nekkul ci dal ci lan, ci fitna, ci rey ak ci yeneen, moo xam manifestation la ak lu mu mën a doon. Ku nekk daanaka foo toog am njaboot juy génn di dem di wuti di ñëw, sa xel du dal. Ndax lan? Ndax yii xew, rawatina boo bëree ay tuut tànk, sa xel du dal benn yoon. Yooyu yëpp nag nekk ay jëf yoo xamante ni daanaka ay misaal la yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon bu yàgg laata jamono jii. Ndax ku ne xam na ni ay mandarga wala ay misaalu aaxiru zaman, ku seet jamono ji xam ne ci lan nekk. Mbokk yi, xam ngeen ni rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jamono ngi ñëw, nit dana rey nit, ñu laaj ko lu tax, mu ne man sax xaw ma, man sax xaw ma lan moo tax ma rey. Wax ji nag, waaleykum salaam wa rahmatullah, boroom xam-xam yi am na ñu ne wax ji li muy tekk mooy lan? Mooy maanaam dana ko rey ci lu ñàkk fayda, loo xamante ni jarul dara. Xam ngeen ni bu nit di rey nit ci kaasu kafe, wala nit di rey nit ci lan, ci fo, jël wala weccatu 10 dërëm wala weccatu 5, lu ñàkk fayda nit rey ci nit. Te ku ne xam na ni ñu ngi ci jamono jooju noonu, yooyu la ñu nekk di dund. Léeg-léeg ñu ne la diw réer na, gannaaw ba mu réeree, léeg-léeg bu ñu koy gisaat dañ naa la koor ba la ñu gis. Fitna googu ñu di ko dund ci jamono ji ñuy dund fitna googu yi tamit, ci jamono joojee la nguur ak li nga xamante ni mooy opposition di xëccoo li nga xamante ni mooy wàllu liste wala lu mu mën a doon. Mbokk yi, islam mboolem xaddis yi yu bari wala li ëpp ci xaddis yi dafa am lu ñu jàngale ci jullit nu mu war a comporté woo ci dara bu amee, wala am nu mu war a comporté woo ci digganteem ak njiitam. Xam nga bi Yàlla alayhi salaatu salaam mas na wax saxaaba yi neen jamono ngi ñëw joo xamante ni ay nit daan leen jiite, njiit yoo xamante ni duñ topp alquran waaye duñ topp sunna, dañuy bàyyi yoon di dëngal. Saxaaba yi laaj su boobaa nan la ñuy def ak ñoom, ndax dañuy bocc jaasi jixaat ak ñoom am déet? Mu ne déedéet, déedéet, tànk ñu ngi julli, tànk ñu ngi julli, dara waroo leen seen digganteem ak ñoom loolu laaj Yàlla seen àq ak seen yelleef yéen. Kon mel ni ci kàddoom yooyu dañ ciy dégg ni lu mën a xew ak lu mën a am, jullit bi lii di droit Yàlla la koy laaj, droit am Yàlla la koy laaj, àq ak yelleefam Yàlla la koy laaj. Te bëri nañ ko mën a déggee, am nga loola metti, am nga loola naqari, ñaan dara ëpp ko doole ci lu mu mën a doon. Toogal, taalal say loxo borom bi, gis ko sa aajo, mu fajal la ko. Bëri na tamit xadis yi wax ni jamono dana ñëw, njiit yi daan nekk ay njiit yoo xamante ni daan leen di teg fitna, di teg nootaangel seen kaw, di leen sant, waaye lu ñu leen mën di sant nu ngeen jëf, tànk santaane la wuutewut ak li nga xamante ni moo di sunna, wuutewut ak li nga xamante ni moo di alquran karim. Kon mu mel ni ci mboolem xadis yi bari boo ko seetee, amul fenn foo xam ne Yonent bi alayhi salaam dafay jàngale nit ki muy génn wala di doxalee beneen anam bu dul rek delluwaat ci borom subhanahu wa taala. Mboolem xadis dafay delloo jàmm ci borom subhanahu wa taala. Kon mu mel ne xew-xew bu mën a am ak lu mën a doon, jàmm bi li ko war rek mooy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, dellu ca delluwaay booba, waaye bañ a yee fitna ci lu mu mën a doon. Te xam ni kenn ku nekk la nga jëf, jëf joojee rek la la Yàlla di ca la lay àttee, ci jëf ja nga jëf la lay àttee. Njiit li lay jiite teg fitna ci kaw sa kaw wala doxalee neneen noo xamante ni wartoon a doxalee noona, ca jëfam joojee la ko Yàlla di àttee. Yow it loo mën di jëf ngir contre jëf joojee, sa jëf joojee ca la la Yàlla di àttee. Kon ku nekk rek xam ni diine islam diine la yoo xam ne dafa bëri ay stratégie yu mu jàngale ci nan la ñuy jëflante ak nit ñi, waaye ci nan la ñuy jëflante ak njiiti jamono. Mbokk yi, ku ne xam na ni Li nga xamante ni moo gën a yitteel nit ñi, nit ñi waroon ci gën a mën a gis seen bopp, ñi waroon taxaw di ci jàngalewaat nan la nit ñi man di def ba yooyee mu saafaraw, wàcc nan ko, dañ koo bàyyi. Muy lan? Xam ngeen loo xamante ni njariñu lépp la, ni ñu ko tuddee sànq, muy fitnay koom gi am. Ñi ngi génnee ay nit ci mbedd yi di leen manifester loo ci loo xamante ni daanaka seen intérêt yi bopp la ñoom, wàllu liste bu ñu invalidé. Te opposition bi di woo jeunesse bi leen di woo jeunesse bi ci mbir moomee, te ci jamono joojee prix yaa ngi yokk, ceeb yokk, diwlin yokk, leneen leneen yokk. Woo ñu si jeunesse bi, parce que ñoom ku nekk mënal nga sa bopp, ñoom ku nekk sa kër lépp a ngay baax. Ci yooyu moo jaroon di woo jeunesse bi, bu fekkente ni sax manifestation islam daf koo nangu ci ñoom anam bi ñu koy defee. Waaye déedéet, te jeunesse bi tamit war a mën a yeew bu baax, xam ci liñ leen di woo lan la, liñ leen di woo lan la. Grève ak manifestation naam, xëy na mënees nañ koo nangu ci yenn anam, ci yenn anam, waaye du ci anam yi demee nii. Waaye li jiitu ci jaam daal mooy mu dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Te borom subhanahu wa taala moom rek mooy ki nga xam ne ci la jaam bi war a mën a wéeru, ci moom la, ci moom mooy làquwaay. Feneen foo mën di làqu tamit yàq nga ko. Te fitna la goo xamante ni daanaka bu ñu seetloo seetantalaat luy jëm kanam la, waaye nekkut luy dellu ginnaaw tant que ñu ngi doxalee ni ñuy doxalee jamono jii nii. Mbokk yi, mu mel ni nit ñi li Rasul sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne alayhi salaam dafa daan wax ni bu ñu seetloo ci jamono jii, waxam jooji dafay gën a amaat sens. Muy lan? Muy nit ñi, li ëpp ci nit ñi seen jikko nam mel, njiit yu mel noonu la ñuy am. Kon dafay mel ni léeg-léeg bu nu nekkee ci jamono ji, nguur gi ni ñu teg fitna, am lenn loo mi ngi koy teg suñu kaw, naam dañ koy nangu tànk digaluñu lu safaanu Alxuraan ak sunna, waaye nañu xoolaat suñu biir ñun. Biir gouvernement bu ñu nee diw sàcc na nangam, nañu xool suñu biir sàcc yi, suñu biir ñun, suñu biir. Buñ nee nguur gi wax na njiit, wax na njombe, nañu xool ñun suñu biir li ñuy waxante njombe. Nguur gi ñi ngi weerante, nañu xool ñun suñu biir ñi ngi ñuy weerante. Maanaam waxam ji lekk mooy lan? Mooy ni suñu jikko mel, njiit yi mel noonu leen borom bi di tànnal. Rasul sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci li mu bind, ci Yàlla bind, moo wax loolu. Kon dafay mel ni lu nu mën di wax ci li nu jiite, wax la joo xam te ni day këpp war suñu kaw, day dellu war suñu kaw. Bu ñu nee day dellu war suñu kaw, dafay nekk loo xam te ni bu ñu nee lépp tekkiwul ni ñëpp ca lan bokk, ndax kuréel bi la ëpp rek la, lépp seen jikko nañ mel, njiit lu mel noonu la, waaye tekkiwul ni ñëpp ca lañ bokk. Am na ñoo xam te ni ñi ngi jubal, ñu ngi ci yoonu njub, duñ ko tekki benn yoon. Jamono ngi ñëw daanu yokk ñiy yore wàllu kaaraange, da ngeen di gis ni seeni lim da ciy yokk, dañuy yokk, waaye jamono ji seen lim di yokk, jamono joojee ngeen di gën a ñàkk kaaraange. Xool leen Sénégal, at yi mujj yi, at mu jot daanaka daañu recruter lu mat 2000 et quelques policiers ñoo xam te ne ñooy yore wàllu sécurité, waaye at mu jot fitna di gën a yokk, at mu jot ñàkk kaaraange di gën a yokk. Kon lu muy tekki, day tekki ni du ki sol tenue yore pistolet wala nang wala ar bu mu mën a doon moom moo war a mën a tax ñu am kaaraange, déedéet. Waaye lay tax ñu am kaaraange mooy la nga xamante ni moom la yenn borom xam-xam yu bari daan wax, muy ak yar. Yar, njàngale ak yar nag dafa wuute. Njàngale ak yar dafa wuute. Jamonoy tey ji ñi ngi jàngale waaye yaroon na ko. Xool génération tey bi xam ne ñu bari xam-xam lan, waaye est-ce que am na yar? Est-ce que am nañ yar? Est-ce que am nañ teggin? Yar ak teggin bu njëkkoon dañ daan yar ci yam ci li nga moom, yar la ci ràññee sa alal ak alali jàmbur, yar la ci jomba jëlloo moomul, yar la ci jomba tëdd ak jigéen joo takkul, yar la ci jomba def leneen ak leneen loo xamante ni dafa safaanoo ak li Alxuraan sant.
Waaye nañu xool jamonoy tey jii, daanaka lépp loo xamante ni dañ ci daan yar nit ñi di ko jomba def wala rus ko def, tey daanaka moom la ñuy ndamoo di ko tiitroo. Da ngay def njombe bu rëy ci koñ, say waajur a njëkk taxaw ne njëkke woo ko fi te doo ko fi mujjee. Est-ce que loolu yar la? Est-ce que loolu waxi kilifa la? Te yooyu la ñuy dund suñu pénc mi. Pénc mi dara du ko régler lu delluwaat ci yar ak teggin. Yar nit ba mu yaru, jàngal koy teggin ba mu raw ñépp ci melokaan ak ci jëfin, moo gën fopp sol ko xam-xam ba mu fees dell. Da ngay gis koo xamante ni mi ngi jëf-jëf joo xamante ni moom ngelawaay xam na ni jëf ji baaxul, waaye moom jàpp na ni comme moom dafa jàppe waxam rek ku warta ku doye di ba tax mu war a mën a jëf-jëf joojee. Waaye tey bu ko keneen jëfoon, moom mu jàpp ni kooku warta mën a jëf-jëf joojee. Li ma bëgg a wax rek mooy lan? Mooy jàpp nañ ni nit daal da ngay sant nangam nga ngir nga war a mën a bañ a jëf-jëf ju demee nii, wala ngir nga war a mën a xool fi ngay teg sa tànk. Da ngay sant Mbàkke wala nga sant Si wala nga sant Ñes wala nga sant nangam, yow mi sant sant yooyee lii day am lu la jomb, am lu la jomb. Déedéet, Yàlla jullit lay waxal, jullit ñi la waxal. Gis ngeen mbooleem tey ñi nga xamante ni ñoom la ñuy topp, dafa fekk ni seeni maam dañoo liggéeyoon liggéey am solo, liggéeyal Yàlla ba tey barke boobee law seen kaw. Te Sénégalais yi am na lu ñu wumpule, mooy njub. Njub du lu ñuy donn, dañ ci yar nit. Du lu ñuy donn, dañ ciy yar nit. Xam-xam du lu ñuy donn, dañ koy jàng.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.